Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu. Seen naafila numéro 5, guddik juróomeel gi ci weeru koor. Sopp nañ ko ci julli ñeenti rakan. Rakan bu ci nekk nga jàng Fatiha benn yoon, jàng Alam Nasrah ak Xul huwallaahu ahad lu ci nekk ñetti yoon. Mel na ni ku xaj 1000 yoon, umra 1000 yoon, te dees na ko musal ci ak ñàkk, te dees na dolli wërsëgam, te xaraf wu ci nekk dees na ko ci bindal ñaari malaayika ñuy fay ay ñaawteefam, di ko bindal ay yiw ba bis ba di dellu si déwén. Te dees na ko yëkkatil ay darajaam, te fu mu jaar dina am ngërëmul Borom bi subhaanahu wa taala. Ku ne xam na ne nag dugg aljana moo jafe, moo yomb, mais ngërëm dafa jafe. Ridallahi ku nekk bëgg na ko, te Yàlla na Borom bi subhaanahu wa taala defal ñu ko. Mbokk yi, ku ci bëgg yeneen ni leeral, dangay dellu ci Xurratu Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke, page 142.